Foofu la ak du foofu. Déglu ma wax la. Ca jamono fa ñu tolloon, dañ doon lànk benn nguur bu fi amoon benn attitude bi. Abdoulaye Wade falu, am ay idées yu intéressante, bëgg kaa doxal. Malheureusement entourage am am ci ñu sooke. Ñu sooke ñooñu kii falu sonal nu 2012 ba 2024 ca la bokkoon. Li tax ma def rappel historique bi pour teer ci li ngeen bëgg nu wax ka moo di ne président Macky Sall ni mu taxawee fii ci Sénégal ñaaw na ñaaw boo xam ni man moom bu ma sañoon sax ne leen Yàlla bu mu ñëwati ci réew mi ndax nu ne ci jàmm, ndax moom saa bu fi nekkee nu am jafe-jafe. Xam nga nag loolu lu mu doon, waaye comme dañuy sàkk yoon, bu ñu demoon tey ba yoon ne ah war naa mën a ñëw, man damaa toog la seetaan. Du ma ci am dara, toog seetaan la ma see am. Ma wax fii ne 2004, le président Macky Sall a été nommé premier ministre de la République du Sénégal. Ñun ñëpp, l'image qui me revient toujours, c'est quand Aminata Niane et lui, le président Macky Sall, au temps premier ministre de Abdoulaye Wade, lancé l'autoroute à péage fii ci Patte d'Oie. Boobu nu ngay bind journal Le Matin, Baba Tandia a nga dégg. Ñëpp naan Macky Sall dafa ñëw rek projet Abdoulaye Wade yi daal di kii.
Ndax Wade da ko wax.
Non seulement Wade wax na ko, mais boobu fekk na Abdoulaye Wade sunu maam bi réeral nañ ko, ndax ka mu àndaloon ca jamono boobu baaxoon ca moom ca wàllu liggéey, xam nga na mu tuddoon ca jamono boobu, ca contexte boobu, Idrissa Seck. Il était un premier ministre si puissant ba mel ni premier ministre bi fi nekk tey di Ousmane Sonko ci wàllu puissance. Ca jamono boobu dañuy wax Ablaye Wade ne Idrissa Seck, mu ànd ak moom nekk doomam. Ca diggante ba sanu bàyyi Moustapha Niasse ak ña ñu àndal ne Ablaye Wade sa doom bi na ñëw, Karim dafa war a ñëw jàpp ci affaire yi nag. Loolu bokk na ci liy yàq nguuru Ablaye Wade. Karim ñëw, ba Karim ñëwee am ko ruube dugg diggante Karim ak Idrissa ak baay ba, ruube jaxase ba nu féewloo, ñu jàpp Idrissa wàcce mu toog.
Te moom mooy def loolu ba tey.
Ñuy ñëw 2004, 2005, inondation commencé, émigration clandestine commencé, Sénégal dugg ci guuta. 2007 sunu maam Ablaye Wade def ko directeur de campagne. Élection yu pëccëxoo, ñu naan Ablaye Wade fan la jaar. Boobu Idrissa Seck am na doole boo xam ñëpp ne woon nañ mooy gagné. 2008 sunu maam Ablaye Wade mer ndax la mu découvrir, mer ne ko jox ma sama assemblée. Nous on n'avait pas compris, ñu ne Ablaye Wade li muy def du dëgg du yoon, kii woo doomam rek mu bëgg a ko fee jëlee.
Et pourtant ba tey loolu la ñuy wax. Da nga cee xam beneen version.
Waaw non, xam nga léeg-léeg nga nekk ngi doo ko xam, jékki-jékki xam ka.
Loo ci
ñu naan pourtant gaynam la woon di nga xam ko de nekkatul sa gaay. Moo dal sunu maam Ablaye Wade à un moment donné, malheureusement trop tard, coup ba dugg na ca 2004 la coup ba dugg. Loolu nag moo nu topp, yàq-yàq yooyu moo nu topp, yàq-yàq yooyu moo jur contrat bu bon bii ak autoroute à péage. Yàq-yàq yooyu moo jur yenn infrastructure yoo xam ni lépp France da cee profité, ñun profité wuñ ci, ndax am na kenn ku leen dee liggéeyal ba tey ba sànq mu leen di liggéeyal. Lii daal dafa metti sëñ bi. Boo amee sa baay wóolu ko muy jaay waa kër gi di jaay njaboot gi, loolu nu mu la mu doon, looloo nu dal topp nu nag sonal nu. Nga ñëw ba tey nga teer ci immigration clandestine 2005 ba tey mu tar. Dafay jóg parce que am na lu ko sooke. Lanu topp nag laa la wax ne dama naan bu naree topp kat war a ñëwaat ci réew mi toppaat ni déet bu mu ñëwaat. Nanu sore.
Waaye vivement ñu àtte ko.
Mais au-delà de tout, waxuma sax l'ancien chef d'État Macky Sall, mais saa waay am na ñeneen ñu ne ci réew mi def, ñeneen ñaa ngi ne ci administration bi ne guux toog nag làqu ci bureau yi ne pat. Te ba muy metti ñoo doon taxaw naan ma ne waaye nan leen def noonu. Tey jii nii ñu nga gis ñenn ñi di booru naan oui monsieur le président, malheureusement.
Mais nee na ñu ngi raxas yenn ci ay cellules de.
Waaw, certainement, mais malheureusement ce sera très difficile.
Pourquoi?
Sénégal dëkk bu particulier, bu extraordinaire. Sénégal benn la ci àdduna. Sëñ bi, Sénégal benn réew la ci àdduna. Keroog damaa toog ci télé bi seen benn waay, commande bi laa jël ne ñii ñooy ànd ak kii yi day yàq di foog kilifa yi di tànn di seppi di seppi di seppi. Du démb am na ñu ñu wàcc.
Waaw, noo ko gisee?
Waaye nañuy wàcce rek.
Lu tax nu wàcce?
Ñi yàqoon réew mi nañ leen di wàcce.
Ñi baax ci Sénégalais yi ñu yéegal leen, loolooy dëgg.
Mu ne?
Ma ne ñi yàq réew mi nañ leen wàcce, ñiy defar réew mi ñu yëkkati leen.
Docteur Cheikh Dieng da cee bokk.
Kan?
Docteur Cheikh Dieng daa bokk ci ñu yàq ba ñu wàccee.
Xamuma nu mbir Xamuma nu mbir mi demee. Xamuma nu mu demee, wax dëgg Yàlla, Yàlla ma tiim de, xamuma nu mu demee. Ba ma déggee coow la, damaa jël ma téléphone am ko ma woo, mu ne ma est-ce que du réaménagement? Mujj gi mu ne ma je pense peut-être que dafa am feneen fu ñu kaa yóbbu, leeruñu. Ca guddi ga lu ne wax nañu ko, ñun xamuñu. État bi moo nu waroon dimbal nag, yenn décisions yi bu ko jëlee mu boole ko info.
Merci beaucoup.
Wax ñu lu tax.
Ne kat diw, après 3 mois biñ ko falee, changé nañ ko parce que effectivement nous pensons que, wala nous avons décidé que, le président a décidé que daf ko soxla fii. Jàmm nañu ay suspicion ba ñu am.
Gis nañ ni kiñ ko remplacé, ONAS bi ñu ko jox bokkoon ak li nga xamante ne mooy CVM.
Par exemple. Mais on sait jamais. Gis naa nag une partie de la presse xëy suba am fu nu jëmale mbir mi.
Waaw.
Maandu négandi.
Dañoo ëppal.
Yàkkamtee nettali erreur la. Nu tey.
Dañoo ko ne yaa ko xam.
Yàlla na fi Yàlla def xéewal, barkeeg yiw ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Yérim day tudd na baale démb ci waxam. Fàttali.
Wallahi guddal fan.
Fàttali la woon ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mouchoir bi, jëlal mouchoir bi.
Te yow yaa ngay wax yooyu de paasan ak ku la gis ak sa kurus beeg yi ngay fàttali jàmm ak yooyu. Waaw, moom mu inscrire ci loolu, tudd ci Ousmane Sonko ak référence.
Yàlla na Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na fi Yàlla wàcc xéewal.
Amiin, amiin. Sëñ bi nee na yàlla Ñëpp.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Sëñ bi nee na yàlla def Sëñ bi nee na yàlla na réew mi avancé.
Yàlla na réew mi avancé.
Bàyyi doo tontu ci loolu.
Yàlla na réew mi yokk, yàlla na ñëpp yokk, yàlla na ñëpp Sénégal, képp kuy Sénégal, yàlla na Yàlla defal teraanga, sutura ak barke Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Bàyyi ma lay bàyyi ma lay jottali, bàyyi ma lay jottali. Nee na yàlla na
bàyyi
Yàlla na Yàlla sorele seytaan ak réew mi, wàcc xéewal, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Bàyyi ci Cheikh Yérim laa lay laaj de.
Yérim suñu xarit Sëñ bi.
Cheikh Yérim Seck, waaw. Waaw.
Cheikh Yérim suñu xarit la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm réew Sëñ bi, réew mi dafa, dama ne suñu cadastre minier dañ kaa soxla.
La mu wax noonu. Dëgg.
Nanu ko tubaab yi jox. Waaw.
Benn.
Mami Samb dafa am kii, dafa leen ko laaxu caaxaan.
Dëgg la, Ñaar.
Laaxu caaxaan kii.
Kon sa tontu li ngay waxee ni mooy ni.
Pape Ousmane.
Ñun neewatuñ foofu, mooy loolu.
Pape Ousmane.
Ay waxam dañ ko dépassé.
Pape Ousmane.
Dafa soxla ñu update ko moom.
Pape Ousmane.
Ah.
Baye Ousmane.
Jëmmam bu daan safe safeetul.
Pape, mën ngaa laaj.
Rawatina ay waxam.
Pape nag mën nga laaj. Pape nag yow Yàlla.
Li ngay tontoo laay la deviné.
Pape Pape a mën a laaj, waaye Pape a mën a laaj aw mu yéen. Yow baat dara.
Du dara.
Ah Pape.
Dama lay laaj.
Pape, laaxu bër am na baat ba mu lekk laaxu bër ba pare.
Waaw.
Dama gis.
Wuy ma.
Waaw, le 10 incha Allah.
Eh,
Le 10, eh yow daa wax internet ne leen le 10 da nga am xew.
Ok, yëg nañ.
Wax leen ka.